Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, comme ni ma ko waxee sànq, boobalee gaa yaa ngi woo naan ma li nga wax, ma ne leen li ma wax nag lu leer la te fu wóor laa ko teg. Dëkk bi fi mu toll nii tey, ñi yor alal ji ak ñi nga xam ne ñoo war a dimbalante ba léegi dimbalewuñ kenn, te dañu war a dimbale ñi am doole, dañu war a dimbale ñi néew doole. Mais su demee ba borom doole tanam néew ji doole la, ndimbal yi ñuy def wàkk lay doon. Maanaam ndimbalal wàkk mooy tey soo dimbalee nit ki rek defoo te Yàlla tax, am na loo cay séentu. Ma ne tey fi mu toll nii tey hôtel boo dem wala auberge boo dem, ña ngi fa fekk ay borom alal lañ, politicien lay doon wala sëriñ. Te ñaare sax bari na ci ñoo xam ne ni ay jabaru jàmbur lañ fa yóbbu, ndax nee naa leen ci biir wax ji bari na fi ay kilifa yu tas yi jàmbur, takk suuf yi bari na fi. Du néew ji doole ñoo ko def de, du baa doole ñoo ko def, mais ñiñ fi wooye kilifa ñoom ñoo ko def. Léegi nag ñoom comme tey li ma wax léegi, man léegi dem naa foo xam ne ni dëkku àll la, mais da ngay xam ne ñi sonn nañ, ñi war nañ leen jàppale. Te pourtant boo gëstoo ci kanam tuuti rek nga gis fa dëkk boo xam ne ni ay milliardaires ñoo fa nekk, moo xam sëriñ lay doon wala politicien, mais ñooñu fi mu toll nii tey kenn du leen dimbale. Te gis nga ndox mu dul màndal, loo ca naan doy na. Ndox moo xam ne dangay naan di gën di mar, loo ca naan doy na. Xam naa waa ji ma woo léegi di ma wax ne ma ne ko gis nga fii nii takku suuf yi, tas jabaru jàmbur yi, ñoom bañ nañ ko ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy borom alal yi sax dañuy puukarantoo di tasante seeni jabar. Man gis naa fi ay kilifa yoo xam duñu laalante, te li ko waral jigéen la, wala boog buñ jubee sax juboo ba yàggul, te li ko waral yépp jigéen la, parce que xëccooy gel sax ñoom day am ba ci ñoom. Kon puukare woo ne xëccoo kaay ñu dimbale gox bi ndax am naa lii, kaay ñu dimbale dëkk bee ndax am naa lii, kaay ñu dimbale bu dee sëriñ la nañ dimbale sama taalibe yi, wala nañ dimbale ñi nga xam ne mooy sama dëkk sangam. Mais dañuy gën di rënk rek, di gën di dajale alal rek, di gën di takk ay jongama di teg, dem ba yor lu tolloog 20 jongama wala 60 jongama, ana loo ca man? Bu dee ñi nga xam ne politicien lañ, bala ñoo dimbale kenn dañoo woote. Ana lu ñuy wootee? Jox la tiset, jox la 2000 francs, nga topp seen ginnaaw. Te gis nga li ñu xam ci dëkk bi, buñ ko waxee dana yenu ay dàllam, buñ ko waxee dëkk bi ci boppam moo yenu ay dàllam, parce que fi mu toll nii tey lëj na. Te li sëñ Bay Jaxate naan wax na àdduna yàqu na kat, te kilifa yee ko yàq, ndax kilifa yee fii mooy ko fa. Te loolu lu wér la, kenn mënu ko werante. Ñun xam nañ fi yoo xam ne nii tey léeg-léeg nga dem Facebook wala nga am sa xarit bu jigéen mu envoyé la photo koo xam ne da nga koy gis ci télé bi muy waare, wala nga gis ko mu solub costume, te loolu lu am la. Léeg-léeg nga gis nit balancé la vocal boo xam ne ñun am nañ vocal yoo xam ne nii tey suñ ko génne woon àdduna bi tukki. Te ñooñu kat yenn saa yi nga gis leen ci kanam sëriñ si ñuy waxtaan, wala nga gis leen nag ci kanam président, te pourtant loolu warul doon seen jëf. Léegi su demee ba alal ji léegi tas ci jabari jàmbur moo gën a yomb, wala jënd këru jàmbur, wala fekk ab marché bitigu jàmbur nga jënd ci wet gi, au lieu que ñuy puukare woo dimbale, mais dañuy puukare woo yàqalante. Te pourtant ci ñi ngi ko foogewul rek ñoom ñoo koy def. Doy na waar. Kon yéen ñaa ànd ak groupe WhatsApp Baol Média, kon yaakaar naa dégg ngeen waxtaan wi neex na. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sénégal ak Mbàkke sama gox, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ba vraiment gis nañ waxtaan bi ni nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi ma doon, parce que man groupe yi nga xam ne dugg na ci bari na, te ñi ma doon woo ñëpp xaw ma fu ñu bokk, ñëpp bari nañ vraiment. Mais dara dañuy gën a yaatal rek, kenn du ko wax te dee, dañ koy wax te dund. Incha allahu rabbi daal takk suufi bàyyi am yor sa alal dimbale woo néew doole, dem di ci doxaanee ko def ay mbir yooyu dafay jeex. Ak ku mën doon ku ne daañu ko reeteet te daañu ko xeex. Il faut ñu dimbale néew ji doole yi, il faut ñu dimbale ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, il faut ñu taxawu askan wi te xam ne loolu leen fi bàyyi. Nit nag su ajee day bañ ku teen, looloo waral coow li rek. Te nag fii ak ñi ngi dëkk di aj, daañu teen, daañu ko fel, daañu ko waddal, dinañ leen xam ne ñoom jóguñu pour weer leen, waaye dañuy jóg pour yar leen bañ xam ne alal danga ci bala ko Yàlla joxe, Yàlla joxula ko pour nga di ci moy, Wala nga di def bàkkaar, wala nga di ci xorñeñal sa dëkkandoo bi néew doole, di yu kenn xamut, di nangu sa jabari dëkkandoo yi, ah, di nangu sa këru dëkkandoo, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii di gën di rënk rek, di gën di rënk rek. Bu fekkee ne yow politicien bi, yow wooteel nañ la bañ falu, ah, comme ni ma ko waxee sànq, ñu wooteel la ba nga falu, yow yaa ngi falu, war a dimbale sa askan, mais ana nooy def? Ku ñëw ci yow soxla la, dimbale wàkk lay doon, defal ma lii ma defal la la, te pourtant kooku ñuy sonoon ci yow la. Yow mi nga xam ne yow kilifa diine nga wala nga dib sëriñ, comme ni ma ko waxee, yow tey sab taalibe ñëw am soxla 20 000, nga yëkkati 1000 francs jox ko. Ab xale bu jigéen ñëw diw toccamiku këfal, nga yëkkati oto may ko wala nga yëkkati kër may ko. Loolu du naafiq. Il faut ñu wax ko te dund, il faut ñu wax ko te dund. Yaakaar naa nag suñ thème yi nga xam ne ñu ngi koy def ci WhatsApp bi, ci surtout ci groupe bi nga xam ne mooy groupe Sénégal ak groupe Baol Média bi, vraiment ñu dañ koy gën a yaatal nag. Duñ ko wax te dee, dañ koy wax te dund. Waaw, dañ koy wax te dund. Ñu sant ñëpp, di gën a ñëpp, jaajëf. Kon ci kanam tu daañu dikkaat ak yéen ginnaaw.